Man lii maa ngi koy def at ba at. Je pèse bien mes mots. Na ñëpp taxaw. Man maa bokk ci ñi ñuy gën a saaga ci internet yi, man la. Ñi ñuy gën a xas, man la. Da nga maa mës a dégg ma répliquer? Et pourtant maa ngi ci télé boo xamante ne nii, télé boobu mooy télé bi bokk na ci télé bi gën a siiw. Da nga maa mës a gis ci internet bu dul benn yoon boo xamante ne nii wax naa nit wax ma wax te boobu dama koy regretter suma àdduna. À part loolu, vous ne me voyez pas souvent dañ may waxal loo xamante sax defuma ko. At ba at, yow xam nga ci dara. Lamine, tey la neex nga tàll ma sa micro bi, mais topp nga ma ay 2 ans, 3 ans pour interview ma ne la non, non, non. Mais bi nga profité ci xar yi ma nangu, lii ma nangul Jamaïcain yi, du ma ko nangul ku Yàlla bind. Am na léegi benn kilifa bu mag ci réew mi bu ñëw, wàccul otoom ndax presse bi mu gis la tiit. Xaalis bu bari laa fa ñàkk gum, ndax sàcc bu dul raw la jarta ñàkkee nelaw. Fii sama place su liggéeykaay la, man damay liggéey. Moo tax su ma déggee yenn accusation yi damay mer. Guy gi 20 000 francs la ma mës a may. 20 000 francs yooyu intérêt la. Ma nekk Walfadjri, mësta bëre 7 millions. Bi muy bëre ak Zos, combat ba maa ko taxawal. Wool Gaston Mbengue nga laajtu ko. Maa def tentamar ci Walfadjri ba mu taxaw. Ba mu taxawee di ko hésité naan daa ko jël ak du ma ko jël, maa ko ne demal nga jël Zos. Mu dem mook nas jël avance bi, wàcc ma wàcc Walfadjri ne ma am 20 000 francs ngi ni. Loolu lay wax, man maa ko wax. Da nga ragal Reug Reug, maa ko wax. Tu as peur de lui, tu me laisses terminer, parce que ba may attaqué waxuloo. Man kenn musuma dégg ma tontonto. Man du ma moroom moom. Place su papa la ma war a teg. Ñëw na sama kër lekk këram, musuma dem këram lekk.
Mais est-ce que loolu du ay relation?
Non, maa ngi ñëw. Dañ koo séq, moo tax waruñu koo dugal ci yenn yi. Sama diggante ak moom lépp nas la, parce que nas moo ma woo, nas moo ma attaqué, waaye nas dootul wooteeti, parce que man xamaluñ ma dara, xamaluñ ma góor jigéen, xamaluñ ma naan sàngara, xamaluñ ma tux yamba, xamaluñ ma sàcc, xamaluñ ma fen. Man ku ma xam rek sama liggéeyukaay nga ma xam. Su ma paree ñibbi naa sama kër. Musuma tontonte ci àdduna. Mais guy gi il est passé à côté. Maa bëri Reug Reug, bëri woo Reug Reug, nga bëgg ma koo jiiñ. Man loo ma ciy jiiñ? Demal nga bëri jéeg Reug Reug te bàyyi tontonte bi. Ñun ñoo moomee wax, ñun journalistes yi ñoo moomee wax. Yow bëre nga war, ñemee woo ko, demal nga bëre jéeg moom. Moo gën nga may, moo gën ngay rater sa cible. Man du ma sa cible. Sa cible mooy Reug Reug miñ la fay nga war a bëreeg moom. Neel bëreewu ma, am nga ci droit. Bëreewu ma ak nga see am droit. Pataas moo ma gënal pomme de terre. Kuñ ci yóbbu tribunal, boo amee avocat bu baax doo ca fanaan. Balla Gaye ngi nii, proposé nañ ko Boy Niang, bëreewul. Da nga cee dégg mu coow ci, da nga cee dégg mu xuloo ci. Mu ne bu leen ma lan, bu leen ma yàqloo sama avenir. Moom loolu la wax. Kon bëreeg Reug Reug mooy yàq avenir am. Man maa koy yàqal. Eh, demal nga bëre ji mbaa nga noppi, parce que du man maa lay yàqal sa digganteeg Reug Reug. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Musuñoo ànd def lu bon, musuñoo ànd naan sàngara, musuñoo ànd sàcc, musuñoo ànd dugg naka su dul noonu, musuma ànd ak yow fen fen, musoo maa xamal lu ñàkk fayda. Dal sax sumi naa ko jox la ko nga sol. Musuma ànd ak yow wuti sëriñ, musuma ànd ak yow xon. Boo amee lamb duma la topp, ndax ku wax nag feeñ. Boo taxawee àdduna ñëpp di la déglu, ngay wax naan su ma waxee amuloo dara loo wax. Nas keroog ba muy takk jabar, man maa ko yoroon micro central am, fayuma ñaari salaamaaleykum. Yaayam Waré Sarr musuma may un franc, xaw ma seen kër. Jamono boobu, jamono xam nga jamono non nit su wax ndax dafa xew. Jamono bi may nekk Walfadjri, xam maa xew ci wàllu làmb. Saa yu mus a jël combat guy gi lan, dañu dem ba ñëpp ne man moom laay faral. Sa àdduna yëpp dañ ne guy gi laa faral. Yéen ñëpp gis ngeen loolu. Man jiiñ nañ ma Balla Gaye, jiiñ nañ ma guy gi, waaye guy gi lañ ma gën a jiiñ. Lu mu mës a wax ci àdduna, ci sama micro la ko waxee. Bokk naa man ak Bécaye Mbaye ñi ko taal, waaye tey bu ma maanaam su ma santatul, warul jël tibb bu tàng di ko teg sama ndodd. Xam lu tax war a ko def? Parce que guy gi ci jëmmi boppam, ñi koy attaque, ñi koy wax pour mu attaquer ma, man du ma journaliste bu ñuy attaquer. Sàccu ma, fenu ma, dama koy pesé waat. Du ma ñaari puce, xasuma leen nag, du ma ko demuma dikku ma. Sama tànk bi mësta dugg boîte de nuit, musuma seex cigarette, xaw ma yàmbaa nu mu mel, xaw ma def lu bon nu mu mel. Fi ñu toll nii sax yéen nag ma tàllal micro bi, mi ngi may déranger parce que sama waxtu julli dafa jot. Yow xam nga li ma lay wax. Liggéey daan sama doole laa. Bu fekkee sa 20 000 francs yooyu, ñëwal ma tegal la ci ñeneen ñetti zéro muy 2 millions, ma jox la ko.
Mais amuloo dara looy wax ak ci man, da nga ragal Reug Reug, man maa ko wax.
Mais est-ce que
Gars yi, presse bi nii, lan la lu xew?
Waaw, lu waral tey ma woo gars yi fii mooy dafa am lu ko waral. Lu yëngu lu nekk, lu ko yëngu moo ko ëpp doole. Li yëngu mooy Kaolack dafa am benn jeune bu fa nekk.
Ñu naan ko kan?
Yaa ma gën a xam bu la bu Double Tyson. Waa Kaolack jël ne ko yaay sunu buur, yaay sunu roi.
Ñëwal nga remplacer Tyson.
Ñëwal nga jël place su Tyson. Yaa ngi dégg, mu am lu mu bëgg ci làmb, am fu mu bëgg a yegg ci làmb. Xoyantaan tamit doon roi des arènes bu Gambie, am fu mu lu mu bëgg ci làmb, am fu mu bëgg a dem ci làmb. Te nee naa leen tëgg làmb ak créer événementiel du benn. Mën nga am xaalis, mën a tëgg làmb, waaye mënoo créer événementiel. Am na journée yu bëri ñëpp xam nañ ne événement lay wala war a doon. Ba mbëri dinañ ko bëree ba bàyyi te du nekk événement. Loolu nag si nit ñi la wala ñi ko si ñu ko organiser la. Ñun nag dañ ñëw ci làmb di créer ay événement. Boo xoolee, mosuñu tëgg benn làmb amateur na cam, macha Allah. Combat bu ñu tëgg def nañ ko événement. Te nit nag boo tegee sa tànk fenn, wax dëgg Yàlla, waroo am tànk ginnaaw, da nga war a am tànk kanam. Dañuy toog di xalaat chaque jour, ma wax ko élèves yi ni ñuy toogee di jàng seeni leçon, ñun noonu la ñuy toogee di study ci làmb. Yaa ngi dégg, ndax làmb sunu école la. Ñu xalaat ne boo jëlee roi des arènes bu Kaolack boole koog roi des arènes bu Gambie, musul am ci histoire làmb. Te bu ñu bëree Kaolack, benn amul benn stade bu ko attan. Ñaar, dina valoriser làmb Kaolack, ndax nañ waxante dëgg, Gambie bi ñu amee làmb ba léegi ku nekk bëree jëna fa. Tyson bi muy toll ci digg ndëndëm la bëreeg Mor Faram bi ñuy toll ci digg ndëndëm. Gambien bëre na fa ak Dun Xaaf. Yaa ngi dégg, sos bëree na fa ak Jinne Mori. Bot événement bi ma fa tëgg, Baye Mandione ak Xoyantaan, depuis Gambie di Gambie ba tey kenn mësu ko fa def ci histoire làmb. Loolu nag lu ko waral dafa am lu tax. Te bi bu fay Tyson di bëreeg Mor Fadam, fi Tyson turu Tyson yeggoon, turu Baye Mandione yeggu fa bi mu fay bëre ji. Fi Mor Fadam yeggoon, turu Xoyantaan yeggu fa bi ñu fay bëree ji. Bot lan moo def làmb ji loolu? Loolu la nit ñi war a def taxaw seetlu. Ku dem nag bay ratt béy bu góor du bàyyi béy bu jigéen.
Loolu mooy lan?
Mooy tey ku jël ñoo xam ne nii bi ngay def événement bi am na ñu fa bëree woon, seen journée tollu noonu nga def loolu, waxuma la ak journée bii nii. Journée bii journée la ci biir journée yi.
Kon su ma la déggee, la nga def Gambie benn promoteur mosu ko faa def.
Déggoo li ma la wax, làmb nañ ko bàyyi ak ñi ko moom. Làmb ñu am xalaat nañ leen ko bàyyee. Mbër du bëree rek la mooy moom la moom mooy njëriñam ci làmb. Dem ci làmb léewtoo lekk sa kase, loolu du làmb. Mbër dafa war di bëree ay événement, événement yoo xam ne dina attirer très attention doomu aadama yi. Bëree làmb ba pare mu am beneen niveau boo nekk, dafa war di am ci làmb. Te yu mel nii da koy def. Imaginer làmb Kaolack. Kaolack dëkku làmb la. Kerek Pàcceer wax na ko, wax la ay champion ci bëri yoo xam ne Kaolack la ñu jógee. Lu mel noonu dañ ko valoriser, dugg Saalum, xool dugg dëkk ndaanaa ni génnee ko wan ko askan wi ñu xam. Suba ñëpp xam nañ ne Kaolack dañu am cër ci làmb. Kaolack raison boo xam ne la tey kenn kenn gënu leen a dund làmb Sénégal. Boo jëloon ñaari mbër fii Dakar kenn xamu leen, nga yóbbu leen Kaolack ñu feesal stade bi. Waa léegi boo jëlee ko fa dëkk, ah waa Kaolack ne ko yaay sun buur, nga tëgg ko fa, lan la mën a indil Kaolack? Jour boobaa ñëpp dinañ xam ne Kaolack dina yëngu, dina am feneen fu image su Kaolack dem pour làmb. Yu mel noonu dafa war di am. Kaolack dañ ko soxla, askan wi soxla ko, Sénégal ak Gambie soxla ko. Moo tax ma indi lu mel nii.
Foo toll ak Xoyantaan?
90% sori nañ. Yaa ngi dégg, des na nag ay réglage yu ndaw. Ba li may wax rek, àdduna amul lu amul solution. Ñaari mbër yaa ngi may dégg.
Réglage ci ban côté? Problème kase wala?
Non, du problème mu kase, duñu boole.
Adversaire bi.
Adversaire bi duñu boole. Yaa ngi dégg, bot lamb kenn ku nekk am nga ci say intérêt. Bot ñoom bu ñu bëggee, man ñaari mbër yaa ngi may dégg, Double may dégg, moom mu ngi may dégg. Aller retour mun naa ko def, kenn ku nekk nga fekki sa morom. Xam nga, waaw, xam nga tey calcul day bëri ci làmb, ku ci nekk nga fekki sa morom, mu nekk aller retour, anglais naan ko home and away. Double day dem Gambie bëree fa ak moom, Xoyantaan day ñëw Kaolack bëree fa. Man mun naa tëgg ñaari journée.
Loolu day neex.
Loolu ba tey suñu bëggee tamit ñoom ñaar yëpp.
Moom nee na kalaaf sax, Double nee na kalaaf moom.
Kalaaf bi pare naa. Baye Mandione, Double, Xoyantaan, ma créé trio de choc, def ci làmb loo xam ne ci histoire làmb kenn musu ko def.
Kalaaf quatre personnes lay ne.
Man trois laay def, def lu kenn musul def ci histoire. Dama ne la du ma xaar ba làmb ji passé ma koy wax, bàyyi naa loolu. Sama événement le 8 mars bi daa amoon ay coow, ma taxaw ak ay nit ne leen bu ma jógee arène nationale ñëpp dinañ xam ne
lu la nga ko yoon moom.
Lu waay mënul neexul. Bii tamit maa ko wax, mooy combat bi gën a rëy Sénégal. Combat bi gën a rëy Sénégal ci combat yi taxaw yëpp, Double Tyson la, Xoyantaan, maa ko wax.
Foo ko teg?
Kon moom musa boole ñaari roi des arènes, wax ma ko.
Musul am.
Te barke Seydina Mohamed, ci micro laay waxee, ci télé ay télé ma tim. Bu ñu jógee ci événement bi ba pare, Ñuy xool histoire yi, événement yi gën a réussir ren ci Sénégal. Barke yonentu Yàlla Muhammad, moom lay doon.
Kon waa Kaolack nan la xaar?
Li may wax lu leer la. Arène nationale bi ñaata place la? 22 000 places. Amitié ñaata place la? 50 000. Maa ngi dégg, xam nga kenn mësu koo feesal. Autorité Kaolack yi laay ñaan.
Loolu di ñaan.
Nañ ma montel ay tribune ba stade Kaolack bi nekk 50 000 places, ndax Kaolack war na leen ko jaral. Su ma feesalul stade bi, nañ ma supprimer ne bu ma tëggati làmb.
Contrat la booy xaar.
Contrat bu ñu bëggee ma xaatim, ñu fexee ma defal ma tribune Kaolack bi 50 000 places, comme mu tolloog Amitié.
Double Tyson mi ak Xoyantaan.
Double Tyson, Xoyantaan, su ma tëjul stade bi, nañ ma supprimer Sénégal bu ma tëggati làmb.
Kàddu bu mujj bi.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xewal, sutura, di wax ñaan ci réew mi jàmm. Corona bi, yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba nit ñi continuer seen activité. Di nuyu waa Gambie, di nuyu promoteurs yi fa nekk yëpp, di nuyu promoteur Young Promoteur Association bi Ousmane Diop jiite, di nuyu promoteur yi nga xam ne Salam moo leen jiite, di leen nuyu, di nuyu Jibel Touré sama xarit, di nuyu képp ku fay promoteur, maa ngi koy ziar, di ko jox sa wàccuwaay.
Nuyu Samba Cissé.
Ndongo Cissé.
Sama xarit.
Xaritu Lamine suñu père, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di nuyu oncle doomam, di nuyu Xoyantaan ak stafam, di nuyu Double Tyson ak stafam, di nuyu Baye Mandione ak stafam, di la wax ne man Jamaïcain dinaa jël lu matul naar ma def ko gàdd.